Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk.
Ñu toog dégg benn nouvelle boo xamante ne metti nañu lool, muy suñu yaay Thiaba Thiès génn àdduna sànq fii maanaam ci maanaam dama koo yëgee fii. Mais ma am lu ma nakari lool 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 ci sama biir xol. Sama yaay Thiaba Thiès, lan nga xam ci moom?
Waaw, mère Thiaba, man tamit dama cee am dama cee dafa dama am mbetteel quoi. Parce que bi mu amee dañu gis site internet yi dugal ko. Ñu commencé di werante, après ci la père jël téléphone am daal di woote. Ci la ñu soog a xam ne dëgg la. Man xaw naa ko miin tuuti. Xaw naa ko miin tuuti parce que jot nañoo liggéey ci etu Bira. Bi ma ñëwee foofu, bi ma waree tourner ak ñoom, ci lañ ma tàggee ne sama maam dafa gaañu. Xam nga rek maam ak sëtam dafa damay day xaw da ngay xaw a jege sa maam.
Dëgg la.
Ma yëngal foofu ba mu yëngu. Franchement, mais daf ma dalal quoi. Def ma maanaam gis nga ni yaay di def doom. Maanaam bu nekkee ci naqar wala ci bànneex. Jour boobu maman Thiaba noonu la ma def.
Ndeysaan.
Ci loolu laa ko jàppee, bëgg ko, def ko sama yaay.
Ndeysaan.
Maar mu ngi may dégg, xaw ma defe naa doomam la maar.
Waaw, maar doomam la.
Mu doon lu ma touché. Parce que dama naan bu doon sama yaay fi mu sama yaay bu doon sama yaay moom ni mu taxawee. Moom sama yaay noonu lay taxawee. Jour boobu loolu laa ko jàpp, mu bëy waaram nag ci métier bi. Def fi lenn loo xamante ne lu ñàkk fayda la, bu wonee ginnaaw ñu naan mère Thiaba. Naqar kay la ñuy jooy. Franchement, naqar kese la ñuy jooy si moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm fa mu nekk, musal ko ci cet ak seytaane ak iblis, mu dem ci arjana firdawsi.
Thiaba Thiès suba 9h lañ ko war a yóbbu Touba incha allah. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Théâtre nag la ñu am ndax moom taxaw na fii Thiaba 2014 alhamdu si bi ñu mës a produire génnu àdduna ci bis bi ñu def une minute de silence, continuer théâtre bi soog a dem robi ko. Donc yàgg nañoo dal lii métit yi, yàgg nañu dal ku bokk ci ñun wàññeeku fekk ñu sumb mbir dañuy taxaw ci mbir ma rek après ñu def lu ñu suñu borom sant. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Waaw, yaa Caba sama yaay la woon, sama xarit la woon, sama goro la woon tamit, parce que sama rakk moo takkoon doomam. Dañ koy ñaanal Yàlla rek ci wasilaam boobu mu gëmoon muy sëñ Fàllu. Yàlla na ko teeru, jox ko loxo sëñ Tuuba, tekk ci loxo sëñ Tuuba, sëñ Tuuba jox ko Rasulullah, mu tàbbal ko àjjanay firdaws.
Allahumma amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Am nañ ci yaakaar lool ndax defe naa ne mbégte gi mu doon jox nit ñi, jaam Yàlla yi, vraiment su ko Yàlla fayee mu dugg àjjana. Yaa Caba dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjanay firdawsi. Suba bëgg nañ ànd ak moom gunge ko Touba.
Incha allah.
Xamuñ nag lu Yàlla dogal ndax ñu ne vraiment bëgg nañ ko. Yàlla yërëm ko, xare ko àjjanay firdawsi. Vraiment mu doon ku baax, ku yaatu, ku ñu ubbi leen këram.
Ndeysaan.
Parce que ma wax la benn anecdote, tonton Tafa feebar na, ñu woo ma, mais avant may agsi, comme Géejawaay la woon, moom moo ko jël yóbbu ko hôpital, yóbbu ko, wallahi azim, di ko toppatoo ba ma agsi. Kon nag yaa Caba vraiment dëdd bi met nañu man lu mënul ñàkk li nafsin saari xatul mawti, ba kenn mu mus dund mos de, mais da nga koy ñaanal rek Yàlla alaaxira du noflaayam.
Allahumma amiin.
Lépp lu mu yaakaaroon sëñ Fallou, Yàlla bu mu ko ump foofu. Vraiment te defe naa sëñ Fallou ku ko lebal, lebal nga ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Te defe naa ne Yàlla na ko fay ba mu xam ko, jox jébbal ko baayam boobu sëñ Touba, sëñ Touba jox ko rasulillahi, mu tàbbal ko àjjanay firdawsi. Loolu la ñuy ñaanal yaa Caba, di ko ñaanal suñu pap Dembi Fall.
Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam, boutique bi ñu jagleel xale yi. Lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex, fii ci Touba Darou Minam la fekk baax. Ay dàll yu raar, dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaaru te doo ko mën a am. Ah, ma ne ouverture école, xale yi dañoo war a sañse bu baax, sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge. Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi, daw si leen gaaw Pikine, centre commercial Touba marché Zinc, en face garage Kalando, cantine numéro 10. Di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo. Numéro téléphone bi di 78 484 98 23, 78 484 98 23.
Touba Darou Minam, la maison des chaussures de bonne qualité.
Dëgg Yàlla, jotoon na noo xamante mu nekk maire bu baax, maire bu oyof, maire bu dal, maire bu teey, maire bu bëgg ay njabootam, maire bu njaboote.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa Yàlla, kooku daal dama koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te suuf woyof si kawam. Wax dëgg Yàlla, parce que ñàkk nan daal, parce que aar moo ñàkk. Bànqaas bu rëy fàq na ci.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, parce que bànqaas la si woon, parce que dañ naan ñàkkati nan daal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, waaw.
Nakaar la fi bàyyi, ñu ñoo yëgandoo sànq nouvelle bi, mu doon nouvelle bu tiis. Ñu koy ñaan Yàlla xaaree ko ca Firdaws yi gën a kawe kawe ya, ca àjjana yi gën a kawe kawe ya, bés xolu waa këram yi. Mais nouvelle bu ñu tiis la, nouvelle bu ñu metti la, parce que exemple la boo xamante ne xajoon na fi ba ci kanam a kanam a kanam. Waaw, xajoon na fi ba ci kanam a kanam kanam, metti nañ trop. Di ñaan Yàlla mu xaaree ko àjjana yu wér a wér.
Macha Allah, sunu yaay xajoon nga fi lool, nee naa la nakar nga fi bàyyi, mais nekkoo di fi bàyyi gàcce, sunu yaay Thiaba Thiès, macha Allah. Ah, di la ñaanal encore une fois, en tout cas man duma tàyyi di la ñaanal.
Léegi rek laa dégg Adam yi di ko wax, moo ak ñoom Moussa Diallo, artiste comédien. Mu nekk nag koo xam ne nii xam naa ko nii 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 nii, ndax jotu ñoo miinante lool, waaye ñoom dañ may xam, ndax ñëpp xam nañ ma daal. Bi ñu gisantee ak bi muy joué ak Saneex, defe naa la mu nekk koo xam ne nii ku yànj la. Boo ko gisee sax ak na nga koy yaakaaree sax, woyof gi ko ëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ni ngay yaakaaree Thiaba Thiès, ni mu li mu làmboo ci woyof moo ko ëpp. Te it wax dëgg neex Yàlla, artiste la bu ñu daan bégal, daan ñu bégal, te mosul sàllar ñu ko ci aaram. Mosuñ koo gis mu def lu joué lu bon wala lu ñaaw. Man moom mosuma koo seetee, mosuma koo gisee lool, kon duma ko seeteel, mosul am. Kon ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, ndax génn àdduna moom tukki la rek booy ñibbi. Dañoo tukki ñëw fii, yàgg fi lool, war a ñibbi. Boo fi defee 2 at sax yàgg nga fi, ndax Yàlla suñu borom moo ñu gën a namm que ñun ñi fi nekk di nammante nii. Nañ ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fii.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sësal.